Bienvenue chez Boutique Niafito. Boutique Niafito, vente de produits très efficaces pour les insectes et équipements phytosanitaires, désinfection, dératisation, désinfection, fumigation, application des produits chimiques et désinfectants. Niafito yemul foofu de. Képp ku bugg def traitement sa biir kër, woowal Niafito ak moo ci gaaw te xarañee, liggéeyam set ànd ak professionnalisme. Téléphone 76 514 30 41. Mu ñëw soxol feex régler sa problème. Niafito moo ngi foofu ca Saint-Louis, jàmm gën marché Garbi. Niafito.
Dañ ko nett li jële ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Boo dee xool ci saxiixu Muslim ak saxiixul Buxaari, wax nañ fa ne Abu Hurayra nee na yonante bi moo waxal ne ku wax laa ilaha illallah ba ci wax wa ala kulli shay'in qadir, bis bu mu ko mën di waxee, su ko waxee 100 yoon rek dana am tuyaaba ci toll ne goreeloon 10 jaam. Daañu ko bindal 100 yiw, faral ko 100 ñaawteef.
Te it diiru bis ba mu ko defee, Yàlla dana ko musal ci seytaane. Te itam ku defut lu toll lim def rek moo la gën. Ku def lu ëpp lim def nag mën na ko gën, waaye daal ku defut lu ëpp lim def moom gënoo ko.
Ba tey boo dee xool saxiixu Muslim ak saxiixul Buxaari yi, ñaari téere yooyu ñoo gën a wér ci téere hadiis yi. Andi nañ ca ñu ne yonante bi nee na woon ku wax subhanallahi wa bihamdihi 100 yoon ak bis boo ko waxee rek ñu wàcceel la sa bàkkaar yépp lu ñu bari bari ba toll ne sax puuritum géej. Yonante bi dane woon ndax duma leen tegtal koom mu rëy rëy moo xam ne ci koom yi àjjana la bokk. Ñu nekk aha kay. Mu ne da ngay wax laa hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim, donte benn yoon la itam xamal ne koom mu rëy la mu bokk ci koom yi àjjana. Yonante bi dane woon am na ñaari baat ñoo xam ne day boo koy wax ci làmmiñ day yomb lool, waaye buñ ko tegee ci balaas ba ñuy peesee jëfi jaam yi day dana diis lool. Te it ñaari baat la yu Yàlla sopp, mooy subhanallahi wa bihamdihi benn baat la, subhanallahi alxasim muy baatu ñaareel bi. Boo dee xool saxiixu Muslim nett nañ fa jële ci Abu Hurayra mu ne yonante bi nee na woon ma wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar moo ma gënal àdduna li ci biiram.
Lépp loo xam ne bu jant bi fenkee tiim ko leeral ko la muy bari bari, wax lii benn yoon moo ma gënal am loola lépp lépp.
Boo dee xool saxiixu Muslim, Abu Sumra dafa nettali ne yonante bi day nee na woon ñeenti baat yi moom la Yàlla gën a sopp ci mboolem baat yi: subhanallah muy benn, walhamdulillah muy ñaar, wala ilaha illallah muy ñett, wallahu akbar muy ñeent. Mu ne nag noo ko tegale rek baax na, boo jëkkee ak boo mujj rek baax na. Allahumma anta rabbi lu siiwa siiw la, dañ koy tuddee sayyidul istighfar, te yonante bi moo ko ko tuddee, ndax ne dane sangub lépp lu ñuy wax di ci sàkku njëgal daal mooy ñaan gi, mooy Yàlla yaay saa boroom, yow rek ay buur, yaa ma sàkk may sab jaam, te it danaa jéem jàpp sa wëllëre te mooy gëm ne yow rek ay buur, jaamu la itam kem sama kàttan. Maa ngi ñaan na nga musal ma ci ayu li may def tamuy lu bon a bon. Maa ngi delsi ci yow di la sant ci xéewal yi ma xéewal, di delsi ci yow di la tuubal bàkkaar yi nga xam ne moom laay def di tooñ saa bopp. Yàlla nag ma jéggal ndax yow rek yaa mën a jéggale. Ku wax ñaan googu ci bëccëg bi te wóolu ko, gëm ko, maanaam xam li mu tekki te jàpp ko noonu, gëme ko noonu, boo faatoo ci bëccëg boobee xamal ne bokk nga ci waa àjjana. Boo ko waxee ci guddi gi it noonu, boo faatoo ci guddi ga daal dem àjjana.
Mais addis bi ñëw na ca saxiixu Muslim ak saxiixul Buxaari yi. Abu Hurayra moo ko nettali ne ña gàddaayoon bàyyi ko Màkka ñëw Madina te defan ñu néewle, maanaam ñàkk koom àdduna, dañoo ñëwoon ci yonante bi ne ko nun day ñi Yàlla defal alal ju bari raw nañu ba noppi, yóbbu nañu tuyaaba ya ak daraja yu kawe ya ak xéewalu ëllëg ga, ndax ñoom bu ñu dee julli ñoom itam ñuy julli ne nun, Bu ñu dee woor ñuy woor ni nun, nga xam ne kon duñ leen ëppale tuyaabay julli mbaa tuyaabay koor. Te ñoom nag alal yi leen Yàlla jox dañ cay faj seeni aajo muy des, ñu mën caa aji, mën caa xumra ji, mën caa jihaad ci yoonu Yàlla, mën caa saraxe itam ngir Yàlla. Te nun nag loolu mënuñu ko. Yonente bi ne leen teema leen a jàngal loo xam ne su ngeen ko xamee te def ko daldi jot ku leen rawoon, maanaam daal bu ngeen ko defee koo xam ne yéen a ko rawoon yéen du leen mën a jotati, te it ku leen rawoon da ngeen ko jot. Nga xam ne daal ku defut lu mel ne li ngeen def rek yéen a koy gën, mënta fexe sax ba mel ne yéen. Nga xam ne kon bu ngeen defee lii daal di gën képp ku ko defut, ku ko def ne yéen nag daal di am la ngeen am rek nag daal di yem ak yéen. Ñu ne ko ah kay, ah loolu kay moom daal lu koy wax. Mu ne leen da ngeen di def bu ngeen jullee julli farata ba noppi wax subhanallahi 33 yoon, wax alhamdulillahi 33 yoon, wax allahu akbar 33 yoon. Waaye lii ba ko ña am alal déggee itam dañoo daal di gaaw ñoom it di ko def ni nga xam ne moom la ko ñu ñàkk ñi defee. Yonent bi ne leen lool nag ngëneelul Yàlla ku ko sob rek mu defal la ko. Ba tey nee na boo xoolee saxiixu Muslim, Abu Hurayra moo nekk li ne yonent bi nee na woon kuy def bu jullee julli farata bu sëlmal daal di wax subhanallahi 33, wax alhamdulillahi 33, wax allahu akbar 33, muy téeméer bu manqué benn, mu mottalee ko nag laa ilaha illallahu ba ci qadirun. Kon Yàlla jégal ko ay ñaawteefam, donte sax ay ñaawteefam daa bare bari ba toll ne puritum géej.
Bienvenue chez Boutique Niafito. Boutique Niafito, vente de produits très efficaces pour les insectes et équipements phytosanitaires, désinfection, dératisation, désinfection, fumigation, application des produits chimiques et désinfectants. Niafito yemul foofu de. Képp ku bëgg def traitement sa biir kër, woowal Niafito ak moo ci gaaw te xarañee liggéeyam, set ànd ak professionnalisme. Téléphone 76 514 30 41. Mu ñëw soxol feex régler sa problème. Niafito moo ngi foofu ca Saint-Louis, jàmm gën marché Garbi. Niafito.